Seetaan ci sénégal7.com, Sénégal yëngooti na. Moo tax ci suñu chronique li xew Sénégal ñu siy dellu si. Lu xew moo di président de la République démb bi muy jiite conseil des ministres bu njëkk ci gouvernement bi yees te Amadou Ba jiite ko, dafa annoncé ni ngir andi jàmm ci wàllu politique ba pare parachever li nga xam ne moom moo di dialogue national, mu ngi ñaan jëwriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk justice mu xool ay moyens yoo xam ni moom la ñuy jël, muy ay jumtuwaay yuy apaiser li nga xam ni moom moo di climat politique. Bi ma ko waxee nag, maak sénégalais yu bari dañoo jàpp ni li ñu visé mooy loi d'amnistie pour Karim Wade ak Khalifa Sall. Loolu soo ko déggee nii rek da ngay jàpp ni yërmande ñëw na, da ngay jàpp ni loolu lu baax la. Mais mbir mi mënul yem foofu de, il faut ñu analyser ko en profondeur. D'abord contexte bi, ndax lan moo taxoon ñu xañ 2015 kii di Karim Wade liberté am, tëj ko, taqal ko, ñu pare exilé ko? Lan moo tax ñu traîner Khalifa Sall dans la boue, yàq ko, fexe ba bokkul ci élection présidentielle yu 2019 yi, ba yeewu tey rek ñu ne jàmm lañ bëgg, nañ leen delloosi? Moo tax ma ne boo ko jëlee au premier degré da ngay juum. Jàngat yi daa bëri, angle yi ñu ko war a àndee daa bëri. Gis nga nag Sénégal mun nga leen waxal lépp sëf ñàkk yeewu ci politique. Amnistie bi ñu bëggal Karim Wade ak Khalifa Sall, li ko lal ci suuf lu garaaw la, doom la boo xam ne ay xal yu tàng jër moo nekk ci suuf. Moo tax il faut sénégalais yi def très attention, jàngat ko, xool ko balaa ñuy adhérer ci projet amnistie. Ñëpp am na sax tey jii benn yéenekaay boo xam ne titre am neex na ma trop, mooy ni dafa bind Macky Sall divise pour mieux régner. Xam nga Wallu ak Yewwi dañoo ànd ci wàllu élection locale ak wàllu élection législative, am ay résultats yu am solo. Waaye Wallu ak Yewwi boobu dafa am ay candidats potentiels yu bari bari ci seen biir, muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, muy Ousmane Sonko, muy Gakou ak ñeneen ñoo xam ne feeñala guñu seen bopp wala dëgg la guñu seen bopp ci wàllu candidature. Ñu jàpp ni li nga xam ni moom moo di loi d'amnistie bi ñu bëgg a andi au Sénégal pour andiwaat Karim Wade ak andiwaat Khalifa Sall, lu ñu yàgg rumbandant la, lu schéma la boo xam ni ñoom yàgg nañ ko fësal. Parce que boo xoolee bu baax, ñi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall, li ñu jàpp mooy tout sauf Sonko. Ñoom daal Ousmane Sonko mooy seen problème, maanaam na ñëpp jàll, na ñëpp wutu Macky Sall sauf Ousmane Sonko. Beneen bi ñu jàpp ci wàllu seen schéma politique que ni ñii buñ leen diviser dinañ andi benn jaxasoo ci biir mbir yi, ba nga xam ni président Macky Sall su amee fitu ut troisième candidature dana mun defaat comme ni mu def 2019, yeewu ne maa gagné dès le premier tour. Kon nañu def attention ci Ci li nga xam ni moom moo di loi d'amnistie bii, parce que soo dellu soo ci ginnaaw nga tëj Karim Wade, tëj Khalifa Sall, tere leen ñu bokk ci élection 2019 yi. Bu dee dëgg-dëgg gëm nga ko, bu dee dañoo def kenn amul droit amnistier leen, bu dee dëgg-dëgg liñ leen doon toppee, président Macky Sall gëm na ko, daf ci war a continuer jusqu'au bout. Parce que en général dañuy wax entraîneur bu mag, il doit mourir avec ses idées. Yow bu dee yow dëgg-dëgg réew bee la taxoon jóg, bonne gouvernance moo la tax a jóg, reddition des comptes moo la taxoon jóg, li ñu dépensé ci topp Karim Wade, niñ ci sonne, ñi mu yàq fii seen àdduna, li mu yàqal réew mi ci ay dóor, ci ay lacrymogène, Khalifa Sall la même chose, loolu mu jaral la ko nga mat bañ a bàyyi. Président yi ñaan nga bañ, kilifa diine yi ñaan nga bañ, peuple bi ñaan nga bañ. Mais lan nga tax nga war a mun yeew ba mu des léegi lu dul 15 mois ngir nga jóge fi, nga yeewu suba teel di wax amnistie pour ñaar ñooñu? Li ko lal dëgg te Sénégalais yi, il faut ñu def attention. Suñuy député yi war a voter loi d'amnistie, il faut ñu xool texte bi nga xam ne moom lañ leen di soumettre. Danger bi fa la ne, piège bi fa la ne, mooy kan la ñuy amnistier. Parce que amnistie doo amnistier ay nit. Booy amnistier, da ngay amnistier ay faits, jàpp ko ci ab diir. Ñu ne par exemple 2012 ba 2022, li fi am yépp ci wàllu crime politique, ci wàllu crime financier, yooyu yépp far nañ ko, loolu yépp fàttee nañ ko, kenn mënu ci toppee nit dara. Mais loolu li muy dugal ak a bëri, ña siy bokk ak a bëri. Gis nga, bu nekkee loi d'amnistie ci wàllu nitu opposition, dafa génnee Karim Wade, setal ko, génnee Khalifa Sall, may ko mu bokk ci élection. Waaye ña nekk beneen côté bi, ñi mu war a setal moo gën a bëri. Da ngeen fàtte ni fii am na ay procès yoo xam ne dañ ko fi war a tëggaat, ndax procès ya wala boog dossier ya kenn mosu koo toppatoo ni nga ko waroon toppatooy. Na ngeen fàttee ni OFNAC am na lu mu wax si ki nga xam ni mooy actuellement ministre de l'éducation, Cheikh Oumar Anne, ca la mu defoon kuul. Na ngeen fàttee rapport OFNAC yoo xam ni la plupart des dignitaires du régime de Macky Sall dañ leen épinglé. Da ngeen fàttee Petrotim, da ngeen fàttee xeetu crime yu mel ni crime yi, crime financier bi nga xam ni Bougazelli moo ko def. Yooyu buñ ko dëxëñee ci loi d'amnistie, ñëpp ñi fi nekkoon ànd ak Macky Sall te kenn mosu leen toppee dara, dañ si boo moytuwul dañ si àndaale set wecc comme mosuñu def dara. Moo tax ma ne texte bi nga xam ne moom la ñuy soumettre suñu ay député, parce que xam nga député opposition bi dañoo waxoon seen cheval de bataille ci 14e législature bi mooy def loi d'amnistie Khalifa Sall, Karim Wade. Waaye seen bëgg-bëgg boobu waru leen pousser à ce que ñu def ay erreur. Mbir mi dañ ko war a xool, càmbar ko, dem si avec sérénité. Gis nga waa kër Macky Sall yii, suñu yeewoo suba teel rek fekk si la si sa mbëbët, si sa projet, def si attention, ndax ñoom lu ñu def rek dañ siy teg ay ndëgg sërëx yu bari, régler waale si problème yu bari. Moo tax boo xoolee bu baax tey Sénégalais loo leen laajee, kenn gëmul ni loi d'amnistie bi li président wax ci conseil des ministres bi moo tax kenn gëmu ko.
Maanaam pour andi apaisement, pour ngeen andi jàmm, pour pacifier l'espace politique. Non, bu ñu waree pacifier espace politique bi du tey. Forcé na fi parrainage 2019, éliminer ay candidats yoo xam ne leer na ko ni bu ñu bokkoon dañ koy yóbbu deuxième tour. Andi na fi njuuj njaaj yu bëri, xañ na ay nit seen liberté démocratique, xoqatal na ay nit. Am na ñoo xam ne bu ñu taxawul woon tey ba tey jii di xeex, kon tey suñu démocratie salfaañee nañ ko. Kon du tey lañ ñuy ñëw naan ñoo apaisement ak wàllu dialogue national ak ay décisions yoo xam ne day permettre ñëpp bokk. Ñëpp dañoo waroon bokk 2019, kenn du bàyyi nga 2024 bii. Li leer ba leer mooy kenn moo dul bokk. Loolu moom dafa leer nañ ci bopp Sénégal yëpp. Ci figure politique yi fi nekk yëpp, kenn moo leer ni du bokk, mooy Macky Sall. 2024 moom leer na ko ni moom du bokk. Ñeneen ñëpp par des alchimies politiques mun nañ yeewu suba teel bokk, waaye moom dafa amul benn yoon boo xam ne dina ko may mu bokk. Loolu rek moo leer. Il faut mu leer ci boppu Sénégalais yépp ni moom mënul nekk candidat ci élection yi ñëw muy 2024, nga xam ni 15 mois moo ci des. Lii mooy mbir mi. Sénégalais yi xam nañu lan la, ban voie la waa ji tracé. Mais su ma déggee ñu naan mbaax moo tax mu jóg, non, mbaax taxul mu jóg de. Mbir mi li ci laxasu moo bëri, na ci ñëpp def attention. Bañ nañ ko ba sax Karim Wade moom nee na gëmul amnistie. Li mu gëm mooy nañu réviser procès bi comme ni ko instance internationale yi, les tribunaux internationaux ni ñu ko waxee, loolu la ko bëggee. Nee na nañu réviser procès bi, nañu tëggaat procès bi. Waa kër Khalifa Sall nee nañ loi bi dañuy wax waxu amnistie rek, mais ñàkk bokk Khalifa Sall 2024 question de droit la, interprétation droit rek la, ndax ñoom d'accorduñu sax ni conseil constitutionnel dàqee woon candidature Khalifa Sall ca 2019. Lii mooy mbir mi. Yow ña nga bëgg a amnistier, fee yi nga bëgg a amnistier, leeral leen ñu ko mu leer. Voilà, Sénégalais yi di si dugg nañ ñu wax yan fee la ñu si dëxëñ yëpp de. Petrotim, affaire Petrotim, suñu pétrole, bu ñu yeewu suba teel ñuy amnistier fee yooyu de. Crime économique, crime financier yi, crime politique yi, mun ñoo yeewu suba teel di ko fàttee noonu de, comme si de rien n'était de. Il faut am ay dossiers yoo xam ni président Macky Sall daf ci tegoon concam, il faut ñu yëkkati conc bi ngir mu leer. Accusé wuñ kenn nag, nee na leer. Ci conseil des ministres boobu, président Macky Sall am na ay décisions yu mu jël, mais boo xoolaatee mbir mi dafa mel ni président Macky Sall xel bee jeex, amatul nit bu bees bu mu mun andi. Il ne peut plus faire rêver les Sénégalais. Moo tax les mêmes personnes ñooy occuper les mêmes postes, day jël rek di changer. Doudou Ka moo doon directeur général AIBD, ñu dogal ko ci gouvernement bi, postam ñu jox ko keneen. Mountaga Sy APIX, ñu jëlee ko APIX yóbbu ko port. Balde bi nga xam ne dafa yuuxu woon ne boo moytuwul dana def comme Mimi, gën a jaxase assemblée nationale, moom nag jox nañ ko ab tàngal si set, ne ko Balde téyel ci APIX, boo téyee ci APIX nag après nga des ci mouvance présidentielle. Mel na ni Macky Sall li ko dese woon si tuuti, nga xam ne ñëpp jàppoon nañ ni Macky Sall kenn du ko def chantage, mais même loolu commencé na céder au chantage.
Malick Sall nga xam ne dañ ko génne woon ministère de la Justice, moom it am na benn tàngal bu ñu ko jox ne ko sexal. Mais où sont ana ay nit yu bees yi waroon insuffler beneen dynamique bu bees? Mais ñun Sénégal 17 millions lañ. Est-ce que affaire mun na tourner autour de 50 personnes nga xam ne koo yëkkati fii remplacer ko fii, koo yëkkati fii remplacer ko fii? Gouvernement bi ñuy bees bi ñuy wax ni yëpp ak li ñu siy wax yëpp ak bruit bi lu mu bëri yëpp ak xaar bi lu mu yàgg yëpp, 11 nouveaux membres la am. Te 11 nouveaux membres yooyu ci biir gouvernement bi du ay nouveau, ndax ku mel ni Mame Mbaye Niang, ay Karim Fofana dañoo dellu si waat. Kon boo xoolee dem jëli ko bees tàkk, koo xam ne am na virginité politique ak parcours boo xam ne bu exceptionnel, nga dem jëli ko fee, Macky Sall amatu ko. Il a atteint ses limites objectives de gestion, de gouvernance et de créativité. Kooku nag nga nit bu tolloo foofu, entraîneur bu munul pousse, munul passe, entraîneur bu mënutul gagner, entraîneur boo xam ni il n'a plus de prise sur les hommes, entraîneur boo xam ne discours am ci vestiaire bi jàllatul, entraîneur boobu lenn rek la mun def mooy arrêté balaa ñu koy arrêté. Te Macky Sall foofu la toll. Mbokku internet yi ñuy seetaan ci sénégal7.com, lii moo doon seen chronique li xew Sénégal. Ñuy bëggee ñu bëri ñi nga xam ni ñoo koy seetaan tous les jours, rawatina suñu benn xarit bu ñuy woy Ablaye Sonko nekk ca Montpellier ca France. Moom fidèle la ci wàllu li nga xam ne moo di chronique bi. Ñu koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant suggestion yi nga xam ne mu ngi koy andi chaque jour pour améliorer li nga xam ni moo di jàngat bi ñu leen koy defal. Leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, leen dox dox daje incha Allah beneen yoon ci beneen plateau sénégal7.com. Jërëjëf.